Waat nag ci wàllu waxtaan jëm ak yenn nit ci wàllu loolu ñuy wax naan dimbali jaam yi nga xam ni ñoo ngi biir Sénégal wala ñoo nekk bitim réew, yenn saa yi ñu nekk ci jafe-jafe yoo xam ni ñu leen di jox ay sirru yoo xam ne ñu leen mën a dimbali ba ñu mën a jëfandikoo ko ca duñu am benn gaañ-gaañ, te it kenn du leen mën a nax. Ndax jamono ji nag moom la ñuy wax naan charlatan yi bari na, jóg rek ni sëriñ nga dugg ci réew yi taseeg ñi nekk diaspora bi am foo leen jaar nax leen. Léegi nag yi ku ko jot di nga mën a def sa bopp, sa jéem a sell rek, incha allah Yàlla mën na jëf nga am li nga soxla ca doo am benn jafe-jafe. Du leen di bàyyiloo xel nit ni nit ci boppam moom la Yàlla fal mu nekkal ko fi. Naa jaay ñu fil ardi xalifatan la Yàlla, maa ngi wàcc ci kaw suuf bu ma fi nekkal. Kon ki fi nekkal Yàlla war na yore fexe ba Yàlla dénk mbóot mi Yàlla dénk ci moom, muy secret Yàlla bi nekk ci moom, mu sàmm ko ba mën a jot fa mu soxla. Kon it dinañ lay wax rek ni dinañ ñëw tey moom ci lu jëm ci laa ilaha illallah, ndax it moom it lu am solo la ci wàllu askar, ci wàllu sikkar, tudd sa borom. Ca it bokk ba boole na tudd sa borom am ci Yàlla ay am ci faju aajo. Moo tax ñaar yépp yàqul dara. Dinañ leen fàttali nag ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yonent yi ma jiitu ak man kenn musu cee wax baat bu gën a foor baatu laa ilaha illallah, mooy dara lenn nekkul, dara amul, Yàlla rek moo am. Comme mu ni yonent yi ma jiitu ak man, loolu rek, wax jooju rek moo leen tax a jóg. Xamal ni Yàlla rek mooy ki nga moo fi nekk, moom la ñu wéeru wéetal ci moom la ñu war a jaam, ci moom la ñu war a yaakaar. Moo tax wéeru ci Yàlla ku ko def rek di nga dund. Alal wa tawakkaltu ala hayyi lazi laa yamuut, Yàlla ne nga wéeru ci ki nga xam ne moom rek moo dund te musa dee. Kon wéeru googu rek moo wéer, moo wóor. Kon ñoo ngi wéeru ñun suñu ginnaaw ci Yàlla, di ñëw ak yéen di leen jox ni di leen sikkar laa ilaha illallah, di tudd sa borom, ndax dafay def sa xol bi mu daal di bëgg Yàlla. Loolu lay njëkk a def ci xol. Kon képp kuy sikkar laa ilaha illallah, moo xam 66 di limu Allah, ndax suy jox laa ilaha illallah ci limu 66 mooy parce que laa ilaha illallah la wax, illallah la Allah la jeex ci Allah boo ko chiffré mu jox la 66. Moo ko kuy sikkar laa ilaha illallah 66 chaque prière di nga am xol boo xam ni dafay fees dell ak leeru Yàlla. Kon di leen bari di tudd Yàlla ci soo leen julee pare rek nga def 160, nga def 66 Allah ilaha illallah, Yàlla di nga def sa xol bi ak leer. Boo yemul ci loolu it nga boole ci di sikkar laa ilaha illallah li bu ñuy wax 166, moom aussi chaque prière baax na, mooy saa yu jullee ba pare nga wax laa ilaha illallah 166, mooy limu laa ilaha illallah. Boo ko chiffré daf lay jox 166. Am ñu jël nag 165 bi it wér na, mooy bu ñu dindee, bu ci dindee benn alif bi, ci alif ñëpp xam nañ valeur numérique am mooy 1. Moo tax boo jëlee benn laa ilaha illallah bi jàpp 165 mooy bi nga dindi alif bi, waaye boo ci boolee alif bi daf lay jox, boo ci boolee alif bi daf lay jox 166. Kon 166 lu wér la, ndax it siru la boo xam ni bari na ci lu mu jàpp. Képp ko sikkar nag laa ilaha illallah 166 dina def sa xol bi nga bëgg Yàlla, mais dina def it ngay faj say aajo. Problème boo mën di am rek dangay gis ni Yàlla daf ci yomb, te daf lay delloo ci Yàlla ba nga xam ni sakina bi nga xam ni moom nga war a am mooy la quiétude du cœur, parce que loolu moom rek moo am solo. Ndax boo amee dal rek benn épreuve lu muy ñëw lu muy bari bari du la ébranler, dara du la mën a yëngal. Kon nit ki war na fexe ba am dal, am loo xam lu mu ñëw rek mu delloo ko borom, te lii may la loolu bokk na ci di wax laa ilaha illallah 166. Kon képp kuy sikkar 166 laa ilaha illallah soir matin soir, wala nga koy def chaque prière, di nga am dal, te dina Yàlla dina def sa aajo boo am rek Yàlla moo ci taxaw faj ko. Mën ngay def aussi bu fekkee ne da ko bëgg boole Muhammadu Rasulullah, da ngay def kon 158. 158 lu garaaw la ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Képp ku koy sikkare noonu Yàlla dina faj sa aajo, ci leeru yonent bi dina gunge ci lépp looy def rek. Dangay gis ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina la gunge ba nga jot fa nga soxla ci yenn jafe-jafe yi doo ko am. Kon dee leen sikkar laa ilaha illallah 166, su fekkee rek laa ilaha illallah rek ngay wax, lu baax la, lu mat la, dina def li ma waaye rek boo zikkaree 166 laa ilaha illallah ca feebar nga wax Muhammadu Rasulullah, ndax laa ilaha illallah bu amul Muhammadu Rasulullah moom Yàlla du ko nangu. Moo tax ci fin bi tout le temps rek da wax Muhammadu Rasulullah. Boo bëggee def nag laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nga boole ko di ko zikkar, da nga koy def 158, mooy Allahu Muhammad, boo zikree Allah, boo chiffré Allah mu jox la 66, nga def Muhammad mu jox la 92, nga boole ñaari tur yooyu Allahu Muhammad mu jox la 158. Kooku boo koy zikkar aussi ci laa ilaha illallah di nga am finalité aussi li ngay def, ca aussi di nga am cofeel yonent sallallahu alayhi wasallam, ca sa foofa aussi sa mbir day gën a oyof, ndax leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo lay gunge ba nga xam ni laa ilaha illallah set ji rek dootu la jalaal lay doon, mais lu baax la, waaye dina taxit dina ànd ak leer yonent bi ba nga xam ne de jalaal bu ànd ak kamaal rek dafay am, daf lay am, daf lay jox Leen boole di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 158, laa ilaha illallah 166 it baax. Ku bëgg it di ci def lim yu mag yi, ko nit képp kuy zikkar laa ilaha illallah lu tolloo 4356. 4356 mooy lan? Mooy Allah boo chiffré par Allah, c'est-à-dire 66 multiplié par 66 mu jox la 4356. Moom la mag ñi di wax wanirtu. Wanirtu nag waxin la rek, mooy dañoo jël waaw gi, boo jëlee 4356, 6 waaw la, nuun gi ñu def ko 50, taa gi nekk 400, ak laam bi boo ko booree mu nekk 4300, laam gi nekk 30 mu jël ko ak jël taa gi nekk 400, muy wanirtu. Waxin la pour que ci comme ni ñuy waxee am xaw yu yooyu yëpp ay façon de souligner benn chiffre la, comme ni ñuy waxee jëy chiffre, yooyu façon souligner benn chiffre la, waaye du ay turu Yàlla yoo xam ne dañ koy wér, mais lim la. Boo nee wanirtu rek mooy 4356, dañ ko daan tënke noonu. Képp kuy zikkar 4356 nag ci laa ilaha illallah, Yàlla dina la may non seulement nga domte say ennemi, mais daf lay ubbi buntu yëpp. Amul benn aajo lu muy diis diis ngay zikkar laa ilaha illallah 4356 te du faj. Képp ku ko def nga ni tekk nit ku sell nga ne am nga problème, zikkar 4356 fajuwul, na nga xoolaat sa bopp. Man moom dogu naa ci ne amul képp ku ñu jox aajo ca doo ko mën a li ngay sikkar loolu di ko def sax ci di ci concentré wu ca li ngay soxla doo ci jot. Kon dee leen sikkar loolu laa ilaha illallah 4356. 158 baax na trop aussi ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mais baax na aussi salaatu ala nabi. Waaye kay comme que tey aussi dañu ñëw rek wax ci laa ilaha illallah, dañuy yem foofu rek fu wax leen ni 158 bi ci la ñuy wax. Waaye nag mën nañu egg fa xam ni boo jëlee 158 multiplier ko par lim boo xam ne dañuy wax 7 7, parce que 7 boo gisee ñu tàmm ko ci, parce que ay bés juróom-ñaar la, asamaan juróom-ñaar la, suuf si juróom-ñaar, ca Faati aussi juróom-ñaar, lépp dafa taxaw ci juróom-ñaar. Moo tax juróom-ñaar képp koo jël di ko dar ko ci yenn lim yi, Yàlla dina la jox secret bu garaaw. Moo tax boo multiplier 158 par 7 daf lay jox 1106 bi nga xam ne mi ngi taxaw ci sirru boo xam ne moom lay wax sirru Umu Moussa, tur boo xam ne ñu bari xam nañ ko di ko jëfandikoo, waaye yooyu duñ ci egg tey. Dañuy wax rek ni ñi soo leen demee ci borom ndigal ñu ngeen gëstu ko, dinañ leen ci jox loo xam ne mooy yoon wi nga xam ne yoon wér la ak yoon woo xam ne nañ teg, waaye yooyu du tur yoo xam ne dañ ko mën di wax ci kii. Mais moo tax tout le temps dañuy sa moytandiku di wax nom composé yi ci média yi daal, pour yem rek yi nga xam ne mooy yi nga xam ne c'est accessible ca woyof na ci nit ñi, kuñ ko jëfandikoo dinañu jëf faj seen soxla ca du ci am benn lor ca du ci am benn gaañ-gaañ. Kon nag ngeen bàyyi xel rek ni nit ki Yàlla léppam rek kii la, leer la, lépp aussi chiffre la. Ndax Yàlla aussi moo wax ni man lépp rek li kulli shay'in ahsaahu adada, lépp rek dama ko chiffré, dénombré ko si jox teg ko ci chiffre. Kon nit ki booy xool nii àdduna bi sax, boo xoolee lépp luy doxee lépp ci numérique la. Kon nga xam ni saa yéen mooy baatin, baatin bi képp ku bëgg a dox foog nga xam chiffre dëgg-dëgg pour mën a dem. Waaw, ku xamul chiffre nag da ngay xam, parce que man mi su ma bëggoon woo tey sama benn xarit, daal di téléphoné ko, wàññi ci numéro benn chiffre, du ma ko jot. Noonu la demee ci tur Yàlla yi aussi, foog nga jël ay mbir yoo xam ni da nga koy teg ci chiffre, ndax chiffre aussi mooy di doxal yëpp, ndax Yàlla léppam da ko nag wax na sax ni jant bi ak weer sax dama ko teg ci système mathématique, al samsu wal xamaru bi xusbaan bi ci sourate Rahman. Wala tamit dañu fekk Yàlla lépp luy jant ak weer bi sax ci calcul laa ko def. Li kulli shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, lépp loo gisit Yàlla nee na isaam naa ko, calculer ko, teg ko nag ci benn livre boo xam ni livre bu wóor la, bu ma garde. Kon nga xam ni kon chiffre daal am na solo, dee leen ci bàyyi xel. Yonent bi du wax dara ci hasard. Bu waxee ni dee leen def 33 subhanallah, def 33 alhamdulilah, 33 allahu akbar, mu ne 99, c'est-à-dire 3 fois 33 99, taxaw ci asmaa husna bi. Léegi Ismaila Azam bi mu jox la ko ci fu nga ni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nga xam ne kon yow mi def loolu rek wax nga turu Yàlla asmaa husna yi, wax nga Ismaila Azam bi, nga ñaan sa borom nag. Te booy xool doomu aadama yi dañ dul seetlu rek, waaye booy xool suñu baaraam yi sax asmaa husna yi la ci Yàlla def, parce que booy xool fii ci benn baaraam, benn chiffre bu ñu naan chiffre 18 moo fi nekk ci arab bii, lii benn la, lii 1 la, lii 8 la, mooy chiffre 18. Boo xool nii ci côté bi, chiffre 81 moo ci nekk ci arab, lii 8 la, lii 1 la. Boo boolee chiffre 18 ak chiffre 81 mu jox la 99. Kon yow booy ñaan Yàlla te yëkkati nga 99 noms divins yëpp, daal di koy taxaw ni tàllal ko sa borom. Kon 99 noms divins yi mi ngi ci yow. Boo nee nii rek, boo nee Allah rek, wax nga ba iddi yow teewlu nga 99 noms divins. Kon nit ki moo xamul boppam, moo tax Yàlla ni boo leen ma xoolee seen bopp rek di ngeen ma gis, xool leen ma seen bopp, xool leen ci li leen wër, xam ne man maa nekk fépp. Kon doomu aadama moom moo xamul boppam, moo xam li Yàlla def ci moom, waaye boo xamee li Yàlla def ci moom, bu dee allahuma rek Yàlla nangu ko. Kon ngeen bàyyi xel loolu ni Yàlla bëgg na tout le temps ñu koy tool. Moo tax mu ni maa ngi wax ak ulul albab, c'est-à-dire ñi nga xam ni ils sont doués d'intelligence, ñi nga xam ne yor nañ seen xel di ko utiliser. Waaye nag Xool sa bopp, luñ la wax rek nga weddi ko, doo bàyyi xel ci li Yàlla waxee yow ci Alxuraan, ndax Yàlla nee na ñiy fikkuru ak ji am ñooy am dégg-dégg yi, te ñi am dégg-dégg yi ñoo mën a am bu jot mu Alxuraan. Moo tax mu ni law anzalna haazal quran ala jabalin la raytahu xaasiyan mutasaddian min xaasiyatillah wa tilka lamsalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkarun. Mu ne Alxuraan bii de su ma ko wàcce woon ci montagne, di nga gis montagne boobu tos toj écrasé wu ngir ragal Yàlla. Waaye nag mun loolu misaal la rek moo leen jox pour ngeen mën a méditer, pour ngeen di fikru, laallahum yatafakkarun la Yàlla, pour ngeen di méditer, parce que méditation dafa baax ci nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata ñu koy yónni dafa dugg xaaru Xiraa di tudd Yàlla di méditer. Waaw, fa la doon def zikr ak fikru. Zikr mooy fikru, fikru nag mooy méditer. Ba xaqiqatu tafakkur fekk ko fa, même ba nekk réalité méditation boobu nag fekk ko fa. Jibril ñëw ni ko iqra, fekk na yonent bi jot na Alxuraan, Alxuraan mu ni ko iqra, jàngal, mu ni ko baaxoo maa jàng, ndax xam naa mbir mi ci asloom, xam naa mbir yi ci cosaanam. Ñu ni ko nag loolu moom la mag ñi wax mboq, waaye mboq nag dialectique la boo xam ni Alxuraan yi Alxuraan ak Alxuraan bu am lettre yi, diggante boobu nag dafay indi xat-xat. Waaye yooyu dinañ ci yeneen ci meneen xam-xam yoo xam ne xam-xamu maarifa la, waaye tey day ñëw rek ci xam-xam boo xam ni joxe ay turu Yàlla dinañ jaar waa jaare ko tey ci bismillah, ci laa ilaha illallah moom Muhammadu Rasulullah. Ndax ajuma bële passé waxtaanoon nañ ci bismillahi rahmaani rahim ba jox leen ci ay lim yoo xam ne yu am solo la, yu takku, te képp ku koy jëfandikoo wax dëgg Yàlla maa ngi jot ay cant ay yu bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi di wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ni ñuy tërale mbir yi, ci am nañ ci compréhension ba ci wax dëgg Yàlla ñoo ciy gis seen bopp ci lépp lu ñu dugg. Kon ndax doomu Yàlla amul doomu aadama di moins amul sikki sàkkani su jëfee li ko Yàlla sant rek mu ñaan boromam Yàlla dina ko taxaw, ndax Yàlla nekk fii ñëw fi pour mbugal nit ñi, ñëw fi pour teg nit ñi ay coono, mais coono bu doomu aadama am rek ci booy xool causalité bi moom la, c'est-à-dire li di waral coono boobu rek moom moo ko provoqué. Waaye nag su fekkee ne dafa dellu ci boromam, Yàlla jox na ko arme yi nga xam ne moom la war a dund, parce que Yàlla su ne damay indi ci kaw suuf ku ma fi nekkal, ki mu indi ci kaw suuf mu nekkal foofu Yàlla da koy préparé. Parce que tey jii bu suñu président de la république woon doon yebal kenn benn ambassadeur fenn, nañ ko jox moyens yi nga xam ne moom la war a taxawee fu mu jëm yëpp. Moo tax Yàlla bi mu la yebal fii ci kaw suuf daf la jox suuf si, jox la jant bi, jox la weer bi, jox la naaju jant bi, jox la ngelaw li, jox la lépp loo xam ne war nga ko jëfandikoo. Waaye nag mu jox la matériel, jox la loo xam ne di nga ko mën a dundee, teg la ci yoo xam ne di nga dund dund sal, waaye nag nga respecté lim la sant. Waaye nag yow doomu aadama ñoo fi bàyyi loolu, moo tax Yàlla ne qutila insaanu maa akfarahu. Waaye daal doomu aadama daal ku ñàkk kóllëre la, moom foo ko fekk rek mi ngi yonent bi laa na ko wax naan maa ngi def yëpp pour yóbbu leen àjjana, waaye yéen a ngi def yëpp pour dem safara. Kon na ngeen bàyyi xel ni zikkar bi moom dina defar nit, ndax Yàlla ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Boo leen di zikkar tudd sa borom rek di ngeen am dalu xel. Soo amee dalu xel, la quiétude du cœur boo ko amee di tudd sa borom. Kon tey ñëwoon nañ ci laa ilaha illallah ak ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ngeen di ko jàng ci lim yi muy 66 julli bu nekk, wala 166 baax na julli bu jot, wala suba ngoon, wala 4356, wala 158 158, bu boobaa da nga laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon képp kuy zikkar ci laa ilaha illallah, waaye nag koo xam ne nag da ngaa bëgg nag yow sikkarkat bu mag nga, nga bëgg nag am wilaaya bu mat boo xam ne du am benn werante, de ko def 70 000. 70 000 yëg naa yaa xam soit da nga koy def par semaine wala da nga koy def par weer, nga koy def nag 160, kuy def 70 000 laa ilaha illallah, koo mën di def it bis bu nekk yaa xam noo koy defee rek, waaye it loolu ku koy def rek di nga am wilaaya te di nga bokk na ci góoru Yàlla yi ñu tànn muy 70 000 laa ilaha illallah. Kon nag ñoo ngi yem fii ak tey.